Jërëjëf Baan, jërëjëf. Man daal neexul ba neexul, waaye dama naan bu ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak Baan sama wet. Baan, Yàlla nga fi yàgg loolu te ànd ak wér. Nan dem.
Xam nga bi nga nekkee ci yeneen télé yi namoon nga man.
Mais li amul woon, mais li am fa.
Xamoo woon.
Xam nga lan moo amoon? Concentration, wax, def li ngay def ju amul woon lii nii.
Bàyyee ko.
Nga décontracté nii ñëw ñu waxtaanee ko, loolu amu fa woon.
Ah, fii de moom. Bàyyi fi déggoon ay yow xanaa déggoon nag Youssou.
Baan, man bi ma woowee bi man yow bi may ñëw.
Waaw.
Dama doon daw, damaa daw.
Daw ñëw.
Damaa daw yow tamit boobu damaa xaar après bi lu yàgg gat.
Bari nga si morom de.
Xam nga fii xanaa dégg mbay ngay fay naan bàyyil sa yaram. Waaw, fii loolu la.
La mbay gi way la mu njëkk a way sax fii loolu la.
Mbay li mu woy lépp, Youssou li mu woy lépp, soo ñëwee ci kër gi da nga ko.
Youssou ko laaj Mbay, qu'est-ce que tu veux?
Waaw.
Mbay ni ko je veux vivre.
Waaw.
Rester libre.
Waaw.
Je veux m'envoler vers le ciel. Man maa nga ca gratte-ciel.
Loolu mu wax lépp nag moo nekk fii. Ak fi mu ne bàyyil sa yaram.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Mu glissé.
Wallaay.
C'est ça.
Mbay gi fay bul fàtte moo woyoon. Bi mu tàngee dëgg.
Waaw.
Dafay naan ndeke ëppukaay dina indi ngelaw.
Waaw,
di ëpp di ëpp ba nelaw.
Waaw.
Waaye da ngay Fii da ngay fii.
fo wantaay gi ne.
Fii da ngay fii. Jërë ngeen jëf.
Fu clim bi ne.
Aba da ngaa nam grand bal xanaa.
Non, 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 namuñu ko wallaay. Grand bal tit boo ko namee tamit ci YouTube bi nga koy xool yi. Te moom mënatul am.
Waaw.
Di kontaan ci auditeurs yi déglu ak internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy xool suñu page Facebook RFM l'officiel, di bég ci Aliou Ba, Yacine Pouye, Mame Dieye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Mais baan maa ngi lay kontaane, mais fi ñu toll nii dafa am loo xam dañ ma koy yónni.
Waaw.
Ma war la ko wax.
Waaw.
Da ngay nuyoo.
Waaw, maa ngi ñuy ziar ñëpp rek, ñi ñëpp am jàmm rek, nuyoo nañ ba pare kay.
Loolu maa ngi lay bégg.
Waaw, ñu ñëpp am
Baan maa lay delloo ziar bu baax. Aba.
Passe partout.
Di nuyu Baan, di nuyu auditeurs yëpp. Te moom comme temps bi daa xaw a xat moom. Ko tënk rek.
Temps bi lu mu xat xat xat, sama yaay yi dañ maa yóbbante te dinaa ko wax. Baan, yaay yi ñu ne àdduna du yàgg ba bàyyi mel ni yaay. Loolu suñu yaay yi ñoo ma yóbbante ni ma àdduna du waxal baan, àdduna du yàgg ba yaay mel ni baan, ba yaay mel ni baay.
Waaw, loolu waaw, beneen bi contraire bi tamit.
Léegi nag
Àdduna du yàgg yi tamit ba yaay mel ni baay.
Ba baay mel ni yaay.
Ba yaay.
Waaw.
Yaay du musa mel ni baay.
Loolu
Baay it du musa mel ni yaay, loolu dëgg la di.
Mais baan du benn.
Waaw.
Baan, yaay du moroomu baay.
Ku tànn yaay?
Yàlla suñu borom moo tànn yaay de, bul ne bàyyi ko tànn de.
Ku ko tànn?
Yàllaa ko tànn.
Waaw, mais yàllaa ko tànn, loolu day jeexal wax ji.
Waaw.
Kan ki la wëral yaay?
Waaw.
Takk ko indi ko ci biir kër gi.
Ok.
Tabax kër dugal ko fa.
Waaw.
Di ko jox muy dund.
Waaw.
Maanaam am ca doom.
Waaw.
Yow sa baay nga judd.
Waaw.
Wutal la tur.
Waaw.
Ut nit ñi baax ñi ci réew mi ñu tudd la.
Waaw.
Ngénte la.
Waaw.
Reyal la xar mu rëy. Sagal la. Sagal sa yaay. Di la dundal pendant 30 ans, pendant 40 ans, di la dundal, di dundal sa yaay, dundal say mag, di dundal say rak. Kooku soo màggee, war ngaa xam maanaam baay boobu laa wax de. Man waxuma baay bi ñu yàcc ñu yasaar, xamul sax fi classe fi ban classe la doomam yi de def, man waxuma ñooñu. Léegi nag soo màggee, man li ma doon kaas démb, soo màggee dama ciy gis góor ñu bari suñ dee liggéey, su weer wi dee dañuy jël ab 5000 sànni seen baay boobee tànnaloo leen yaay. Seen baay boobee tabaxaloo leen kër. Seen baay boobee nga xam ne su weer wi deewee day daw fay ravitaillement, fay courant, fay ndox, fay lépp. Soo leen feebaree mu faj leen, su yaay feebaree mu faj leen. Baay boobee su retraité ba amatu la mënu, dañ koy ber ci benn ruq. Yow ngay wàcc naan paa bi dafa lakkale, sànni ko junni. Soo amee xaalis dem jox ko, soo amee saf 100 000 wala 50 000 jox ko sa yaay. Sa yaay lu mu bëgg yaa nga ca. Waaye sa baay lu mu bëgg nga ni paa bi dafa lakkale. Man loolu laay kaas. Wax nga ma ku tedd ki nee na. Joxal joxal.
Yonent bi Ba ñu ko laajee ci diggante yaayam ak baayam.
Waaw.
Dafa tànn yaay ñetti yoon.
Waaw.
Soo ko wax baay.
Waaw, am na fu mu waxee ni la, am na fu mu waxee ni la yow loo mënti am sa baay ko moom, sa baay la moom, moom sa alal, moom sa yaay, moom la. Sa baay moo la moom, moom loo am. Moom sa yaay. Sa yaay baay am na solo de.
Baan, ñun ay baay lañ.
Waaw.
Mais da nga ni baay moo dem seeti yaay.
Waaw. Waaw.
Moo ko takk, moo ko indi.
Waaw.
Moo ko yor yor la ak yooyu. Bul fàtte ni ba baay di xooli yaay, baay dafa amoon wërsëgam.
Waaw. Waaw. Waaw.
Jël yaay, yaay indaale wërsëgam.
Waaw.
Yaay xëyul gontuwul.
Waaw.
Waaye wërsëgam la jël jox ko baay.
Waaw.
Baay ànd ak wërsëgu yaay.
Waaw.
Ñu am ci ay njaboot ak wërsëgu njaboot gi yëpp, Yàlla jël ko teg ko ci, danga may déglu, teg ko ci loxo baay. Baay bu xëyee, yooyu wërsëg yëpp lay àndal di moom di dem. Baay yi nag danoo bari te wute.
Waaw. Wala tey nag wërsëg Wërsëg woowu baay mënoon na ko yor jël ko di ko di ko mandé ji.
Ñun ay baay lañu. Mais yaay am na ci mais yaay am na ci mérite.
Am na ci mérite.
Yaay am na ci mérite.
Yow, mais néew ma waxuma ba léegi yaay amul mérite de.
Non, non.
Foofu nag les avis sont partagés de.
Mais ma ne yaay du moromu baay.
Parce que am na D'accord, Aba,
Ñun ay papa la ñu de. Ay papa la ñu te dañoo am ay doom yoo xam ne bu ñu màggee sañ ñoo def seen choix.
Aba.
Waxuma doom di xalab baay wala dara.
Foo waxul Déedéet, dama ne
Aba.
Waaye
déedéet, dama ne c'est que man li ma contre te maa ngi ciy waaj a def thème de la semaine bu mag. Paa yi Ñu yi retraité ñu ber leen seen biir kër yi dañoo bari.
Du dëgg, du dëgg.
Am na ci paa yoo xam ne ñoo góorgóorlu ba tabax seen kër.
Loolu du dëgg.
Takk seen mère ba dugal fa.
Loolu du yoon. Loolu du yoon.
Njaboot leen njaboot ki yëpp dégg bàyyi leen ci biir kër gi. Nga dem ba la nga mënoon mënatoo ko, ñu dugal la ci benn pantre néegu paa yi, soo ko rombee day xeeñ xunnu.
Loolu du yoon. Ku ko def gis ko.
Te seen soxnaa ngi ci biir gi.
Ku ko def gis ko.
Dama ne la.
Ku ko def gis ko.
Ah na ngay gisee yow tey jii benn passe partout góorgóorlu ba tabax kër.
Waaw.
Tabax kër de, am na ñoo xam ne góor ñoo xam ne ñooy tas seen sëy yaay ne ma naka.
Waaw.
Tey nooy góorgóorloo ba tabax kër, am sa terrain Kër Massar, tabax fa R+2 bu tàng jër bu rafet. Sa baay am fii kër xaar yàlla. Léeg-léeg su tawee sax day seen day inondé. Yow nga ni coppet sa yaay. Sa yaay ak sa baay tasuñu de, nga ni coppet sa yaay yóbbu Kër Massar ci sa kër. Tas nga sa sëy yaay.
Déedéet baan, dafa am ay doom yoo xam ni ñooy dugg lu seen yoon nekkul.
Waaw. Waaw, loolu tas sa sëy yaay la de.
Mais yaay ak baay ay parents lañu.
Am na Am na yaay yoo xam ne
Mais dama lay wax ni.
Da ngay jël ñoom ñaar ñëpp yóbbu wala nga ba ko.
Yaay ak baay baan ay parents lañu, mais dama lay wax ni.
Waaw.
Position bi yaay di taxawee ak situation yi nga xam ne ci la doom di nekk. Yaay la muy taxaw moo ëpp li baay di taxaw. Du benn.
Aba, loolu li nga wax ne aussi Aba, li nga wax ne aussi dafay dépendre ci ban façon yaay la.
Du benn. Du benn.
Dafay dépendre aussi Kaay wax ba dafay nag Aba.
Am na yaay yoo xam ne talluñu sax seen doom yi
Ah, man yaayu exemple ak baayu exemple laay wax man.
Aba, am na yaay yoo xamante ni lu seen doom dugg ñoo ko ci dugal.
Man yaay ju baax
Seen doom yi tas seen sëy papa, seen sëy yaay yi sax, seen yaay ñoo ci dugal.
Man yaay ju baax ak baay ju baax, man moom laay jëlee doom ju baax di def exemple ci ay parents.
Ñaa ñu baax ñi lay wax.
Waaw.
Waaw, bàyyi xam seen ba seen doom yi ban classe la ñuy def.
Waaw.
Papa yi bari ngi déglu xalaas jamono ji may wax, barke Serigne Touba, continué woon këpp këpp sa doom ji ban classe lay def xamu ko.
Naa mu ngi école.
Yaay yu bare ngi déglu ku ci koo ci nit ñi tey ji dem bi muy taw sa doom ji jigéen ñi fu mu newoon xamu ko. Dem bi muy taw am na ñoo xam soo leen laajoon seen doom ji jigéen ñi bi muy taw fu mu nekkoon xamuñu ko.
Mais
Waxuma mais genre yaay yooyu waxuma leen.
Ban li ngay wax nii yàlla na fi xaj di nga ci am exemple léegi la ci kanam.
Nañ dem.
Booy sunu papa paawu démb ba lii ñuy wax nag du histoire u démb baa tax de, dañuy wax rek dans le cadre général. Mais paa bi démb jokkoo nañu. Mais ba lu ñuy jokkoo ñu dégluwaat booy bi. Dégluwaat booy bi yi nga xam ne dafa waroon a jàll te jàllul.
Mooy booy bi doon wax.
Papa ji.
Papa ji. Que ne ñoom dañoo ñàkk jàmm ci seen biir kër baay. Def fi mu nii soo demee dem nañ mbokk ki ak imaam yi ñëpp wax nañ, soo gisee ñu ñëw ci rajo bi dañoo sës. Li xew léegi la ñuy bañ. Baay ba rey na doom ja wala doom ja rey na baay ba wala baay ba rey na jabar ja, ndaxte affaire bi egg na foo xam ne tey jii munta ñàkk bañ a dem rajo. Affaire bi enregistré nañ ko une semaine wala 15 jours téye ko pour bañ pour rek bàyyi leen ñu juboo. Mais film mi nii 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 affaire yi tàng na. Mais nag li ma seetlu ci affaire bi, paa bi nopp na mère bi. Paa bi ñemewul mère bi. Man loolu wax na ma ak paa bi, wax na ma ak mère bi, mais paa bi tàngalam yëpp ci doom yi la ko jëmale.
Ci mère bi.
Ah. Man su ma ko waxee waxal ci mère bi sax danaan mère bi maa ngi moom mu bokk nangam nangam seen yoon nekku ci. Et puis ñoom ñaar bokkuñu nekk heure bu ma ko wooyee pour wax ak moom day dem néegu mère bi. Naan ba booy bi wax yaayam a ngi nii tëdd. Su ne yaayam a ngi nii tëdd, man damay jàpp ni ñoom ñaar ñoo bokk benn néeg. Xam nga soo ne yaayam a ngi nii tëdd, damay def ni ñoom ñaar ñoo bokk tëdd ci benn, fekk nekk na ñaari néeg la. Moom moo déplacé wu ñëw.
Baan li mën nañ ko arranger de.
Waa déglu.
Nañ xool.
Ah, encore une fois damay alerte rek, vilipendé wu ma, ah maanaam nekkuma par exemple di kii di mel ni kuy xawi sutura, déedéet. Damay alerter la population sénégalaise mu jéem a toppatoo njabootam, bu ko munul ah mu jéem leen a may jàmm, parce que ñun ku ñu may jàmm rek lañ bëgg. Ñun soxlawuñu moom, ñu soxlawuñu mu ñuy jox xaalis, soxlawuñu lennam lu dul biir kër gi la, biir kër gi ñu nekk te amuñu feneen fu ñu dem. Ah nañu may jàmm foofu. Bu ko defee samay rakk ak ñoom, samay rakk yi jigéen ak samay rakk yi góor ñu mën a liggéey seen liggéey ci jàmm. Ku ci ne lu la waaye lu la yàlla jox nga jël. Mais samay rakk yi même bu ñu wutee liggéey, ah barke Seydina Muhammad, même bu ñu amee ay connaissance ba am liggéey, dina fexe ba dem liggéey boobu mu yàq ko. Sama rakk bu góor bi topp ci man, bi mu doon liggéey ci AFTU, premier salaire am bi mu ko jotee, billaahi jotaatul deuxième salaire am. Dafa dem mu ni ko gis nga boo koy embauché ma lay porte plainte. Daf ko wax ni ko ni booy embauché sama doom ma lay porte plainte. Mujj gi sax xam nga am na jabar yow foofu noonu, mu am fa jabar ñëw indi ko ci, mu ni ko da ngay ñëw ci kër gi. Moom paap ji boobu ni ko léegi nag da ngay ñëw ci kër gi parce que dama bëgg xam nga ñëpp sama njaboot ñëwaat. Mu ñëwaat ci kër gi am ay quelque temps mu commencé jabar ji day daan ëmb sax mu koy dóor, muy dóor jabaram. Mujj gi jabar ji bu ñu sonnee nag ci histoire yi parce que mënuma détail yooyu yëpp, mu dem jabar ji delluwaat seen kër. Maanaam c'est une personne à problème. Ku ma jàppale de samay rakk mu jàppale leen ñoom seen bopp ñu am liggéey mën a génn këram, loolu ma jël. Sam papa damay list xarlu benn jour dama doon list xarlu mu ni ma ndax kii sa waajur la? Ma ni ko waaw.
Mun ma sa waajur bi de, bu la leere ni dalay sax dalay liggéey pour yow nga bañ a am dara. Xam nga, bu dalay liggéey pour yow nga bañ a am dara. Xam nga, ba mu diggaloon ma sax ay sarax yoo xam ne war naa ko génne. Mu ni ma tamit sa yaay si boppam, moom si boppam da ko liggéey liggéey boo xam ni moom it du am, maanaam mu bañ a am dara. Te liggéey bi mu ko liggéey, nee nañ ci bàmmeelu liir la ko def. Léegi nag, c'est au Sénégalais maintenant de juger: est-ce que waajur bu mel noonu buy liggéey ay njabootam, ah, pour ñu bañ a am dara, est-ce que kooku dañ koy tarbiyu wala nooy def? Waaw, te man comme man maay taawam, man Yàlla maanaam baaxee na ma ba nga xam ni bàyyi ma sama bopp. Waaye nag samay rakk, comme ñoom ay xale lañ, xamaguñ dara, ñoom buñ nooyee bopp tamit mën na leen def liggéey yooyu, parce que on ne sait jamais, parce que ñu ci bari tey ku ci dugg ci benn liggéey, ah, mu dem yàq ko, bu ko mënul yàq, ah, maanaam day mel ni daal cat moo ciy dugg ba nga xam ne tey, ah, boo duggoon ci benn liggéey tamit doo ci yàgg. Waaw, ba xam est-ce que baay buy liggéey njabootam wala baay boo xam ne si dimbaliwul njabootam, jéemu leen a yar ci diine, lu dul di leen bundu xataal, di leen privé dépense quotidienne, est-ce que baay boobu jar naa topp wala jarul topp? Koñ bi danaan am, mus na fa am benn ay problème ak jeune koñ bi, ba ni da leen di porter plainte. Léegi waa jeune koñ bi yëpp, nga xam ne jeune koñ bi ñu si bari, benn groupe bu bari, xam nga. Léegi ñoom ci seen biir am koo xam ni ci jour bu mu leen bu ñu waree wuji, léegi kooku waa ji après booy bi décédé quoi. Bi mu décédé après, ñu bari ñu ni kii de xam naa ni li tax mu décédé nii, xam naa dafa tiit, xam nga, xam naa loolu moo tax mu am crise, mu def crise cardiaque nii ba gaañu. Mais loolu ñun demoon na ba nga xam ni bu génnee dañ ko doon tam moom ci boppam, waa koñ bi ci boppam dem ba nga xam ne sax, xam nga, ñoom dañ ko doon tam nan ko waaw yaa rey diw.
Paas da cee jot ay information ba bi ma ko yebalee ni ko demal kër paa bi ñu interviewé ko, paas ñi mu wut a dem.
Non, man moom ngaa dew ma. Man moom damaa teel a ranger les armes.
Ay copains ñi nga xam ne ñoom la paa bi bokkaloon gendarmerie. Am na ci ñoo xam ne woo nañ ma, am na ci ñoo xam ne maa leen woo, am na ci koo xam ne dégg nga ko. Dégg nga ko bi muy wax. Kilifa gu mag. Nee na ñoom ñaar ñoo bokkoon fu ñu ne. Waaye lii booy bi wax am na lu mu bàyyi. Déglul booy bi.
Xale yu ndaw yi sax moom bu musaani génn, xam nga, pa nangam gi lañ koy wax, maanaam ku ñu tooñ ci, xam nga, bu daan jàpp xale yu ndaw yi sax daal leen dóor pour expliquer leen ni moom c'est un homme à problème. Depuis lors nag dafa dem ba nga xam ni, xam nga, waa justice dañ ko avertir ni ko bul fi ñëwati. Waaw, waa justice dañoo dem ba avertir ko ni ko bul fi ñëwati, parce que yow say dossier fii yi nga fi indi ci ay plainte, xam nga, bu matul 100 tamit ëpp na ko. Moom ci boppam, ah, na xam ne ñun ay doomam lañ, te doom nawle la, te kenn xamul ëllëg si biir luy ami, parce que àdduna amul solo. Te koo xam ne yow say doom yow yaa leen di jël di leen créer, di leen bund xataal ci sa kër, ah, parce que yow da ngaa wan ni yow am nga kër, ñoom amaguñ kër, parce que ñoom ay xale lañu ndaw yoo xam ne tollooguñ fu ñuy amee sax bay ñàkk. Ah, man loolu laa mënul comprendre. Xaw ma mbañeel la, xaw ma liggéey buñ ko def la, xaw ma liggéey buñ def la suñu digganteeg moom. Mais en tout cas daal xam naa ni moom, ah, lii moom buñ ci teelul jóg mën naa dem bu ëpp ay loxo. Ñoom ay xale lañ, nee naa la ay xale lañ, am na ñoo xam ne si mënuñu génn si kër gi di dem seen yoon. Kon ñun ñi nga xam ne si ñun mën nañ génn, comme man ma nga xam ne man je suis fonctionnaire, mën naa génn kër gi fekk ko si ñeneen ñi, parce que man ba ma fa tolloo mënu ma woon a génn kër gi, wala su ma génnaan kër gi tamit kër jàmbur laay dem, te kër jàmbur jamono ji kenn mënu faa ne, nit ñi koo gis dafa atal boppam. Bëggoon naa lii Sénégalais yi xam ko, wax ci seen xalaat, jox ñu ci ay conseils wala ñu jox ñu ci ay solution. Waaw, kon donc problème bi moom famille bi amul kenn ku mu ëmp. Kon donc comme ñun suñu famille la concerné, xam nga, kon xam nga amul, man gisuma ci benn problème. Waaw, parce que amoo ci lu ma ciy regretté, parce que li ma wax amul dara lu ma ci inventé, Yàlla rek moo tax may wax. Donc kon amuma dara, kon donc lu ma ciy regretté.
Dégg nga ko.
Wax na de.
Man dafa ma taxawoon, dama ci taxaw de.
Mooy fan?
Waaw, parce que man xam nga man lan laa gëm mooy bu ñëpp ñëpp dajaloo ne paa bi nii la mel, y a problème. Y a problème parce que kon paa bi wérul. Xam nga dañuy gis nit ki nag mu tabax kër, yore oto, di sañse. Fekk am na lu ne ci moom. Nga xam ko. Paa bi def na pratiquement mel plus de 40 ans ci ni ngay déggee ñu wax. Parce que kii di wax 33 ans la am.
85 la.
Comprendre nga, plus de 30 ans def nañ ko. Ñu sëy, paa bi jur leen, jur leen ci kër, sànniwu leen ci mbedd. Ñu jàng. Mu dundal leen. Taxul mu bañ leen. Donc y a problème.
Mais de
Nañ jéem a xool paa bi, est-ce que amul lu ne ci, est-ce que paa bi wér na? Parce que bu gendarmerie nee ne, gendarmerie ne noonu la mel. Koñ bi ne noonu la mel. Ay doomam ne noonu la mel.
Du gendarmerie.
Non, ay kii quoi, ay promotionnaire am.
Bëgg mu leer.
Ay promotionnaire am.
Xam nga soo nee gendarmerie nee na gendarmerie waxul de.
Ba ci ñoo xamante ni jógee, ñoo xamante ni jógee nañ fi tukki.
ay collègues
Di la woo naan la paa ba ñu fay dëkk nii la meloon. Non mais y a problème, parce que am na ñoo xamante ni koñ boo dem di nga fi dëkk benn paa allemand. Mais terewul dañ daan dëkk ak seen ay njaboot. Yenn saa yi nag nit ñi mun ñoo dëkk ak moom, mais ñu génn bàyyi ko këram.
Fu ñu duggee ne fu ñuy dem.
Ah mais an seen ay mbokk ñoom.
Non man
Bu fekkente ne mënuloo dëkk ak kii, ba xalaat ci naan su ma dëkkee moom mu rey wala ma rey ko, mais nga dem bàyyi ko këram.
Yow fan ngeen jëm? C'est que problème bi mooy ki mën a génn, dégg nga ko. Man dem naa ba am nekk mag, am moyen, ñu affecté ma ci dans les régions. Ma dem, bi mu takkee jabaram indi ko fa, dañoo génne jabar ci. Rakku kii di wax ba mu takkee jabar indi ko fa, ci waxu booy bi nee na dafa paa bi dafa dóor jabar ci. Jabaru doom ji, doom ji jël jabaram yóbbu kër ndeyam ak baayam, moom dem luye ji ab néeg génn kër ga. Ñeneen ña fa des ay xale lañu, mënuñoo dem, amuñu fu ñu jëm. Te dëkk bii fi mu nii kooku indil sa doom it mooy loolu.
Mais baan loo dund 40 ans.
Nan kan Maire bi moo dund loolu 40 ans.
Doo ko fa xaaraat.
Maire bi bi mu koy dund, xam nga tey ji soo ñëwee dugg ci benn waay def fa un an, 2 ans, 3 ans, ëmb. Paa bi lu mu difficile difficile da nga naan ah dinaa ko gérer rek.
Dina changer.
Nga dina changer. Nga amaat fa beneen doom, dina changer, nga jékki-jékki am fa juróomi doom.
Waaw.
Affaire bay tar moo booboo xale yi ay ndax tout tànk lañu, munoo dem fenn ak sa njaboot googu. Léegi nag xale yi tey Lan?
Ñaar rek mën a am. Ñaar rek mën a am.
Waaw.
Soit dinañ génn wala paa bi génne la kër gi.
Non, pas bi bon, ñoom de ñoom dañoo bëgg a génn, mais tey jii man li ma ci bëgg mooy maa ngi la koy wax.
Xalaatoon ni bu ñu paree ci lii ñu toog.
Man daal man moom li ma bëgg mooy man li ma maa ngi doon waxtaan ak paa bi ci suba. Ci suba ñu ngi doon waxtaan pour que daal mu dal, ñu xool naka lañ leen ñu dajalee ñoom, ñu jéem a waxtaan ak ñoom, paa bi xaw a teggi tànkam tuuti, booy bi tamit xaw a ga teggi, ñu jubóole leen kee te kenn bañ a génn kër gi. Doon naa ci wax ak paa bi, mais tey jii bi may wax ak paa bi, diglu li ma paa bi waxtaan.
Kii sama doom rek la. Ñëw dañuy wax foofu loo xam ni ah lu kenn xamul. Dégg nga, man amul dara lu ma ci wax. Man Serigne Touba laa tal, moom laay liggéeyal, te ku ñëw fii ci sama kër gi dégg ma wekk. En tout cas man fu ma neex jaar. Lu ma bëgg a faj faj ko. Xam nga li ma la wax baax. Te nit ñu baax ñi nañ ma téye woon tey lañ ma gën a téye noonu. Déggoo li ma lay wax? Dama la nit ñi xam. Déggoo li ma la wax? Xam nga ci quartier bi laa dëkk.
Waaw.
Ah. Te fu ma neex jaar, lu ma fi bëgg am ko. Xam nga li ma la wax baax. Moi je ne suis pas n'importe qui. Waaw, moi je suis issu d'une noble famille. Man maay Sénégal man. Dégg nga wax ju baax. Ku ma fi gënul gënoo ma man. Maa ngi dëkk Mexey Mbaar. Mi ngi noonu, je suis le petit-fils de Lat Dior Demba War Sall et de Makhourédia Fatim Penda Fall. Man kenn du ma xoxotal. Lu ko neex na wax. Waaw.
Waaw d'accord, mais waa koñ bi tamit wax nañ de.
Waaye dama ne waa koñ bi nañu wax, mais yow xanaa Ndoye Bane lan la nag? Nañu wax ba kenn dugg sama kër nii dama nangam. Waa koñ bi lañuy wax teg ko ñëpp dégg. Lan la? Damay teye lekk wala damay teye naan? Waa koñ bi dama ne la waxuma waa koñ bi, Sénégal gi yëpp nañu wax. Du dëgg. En tout cas je suis chez moi, dérangé wu ma kenn. Yoon wu ma neex nag jaar ba kenn ni ma sa bët bi suufa ngi ci.
Même ñi nga nekkaloon gendarmerie aussi wax nañu, mais li ñu wax soriwul ak li xale bi wax.
Luy seen yoon ci sama diggante sama ménage. Maa ngi nii, je suis maintenant à la retraite. Yaa ngi dégg, maa ngi mëne sama vie tranquillement, qu'on me laisse en paix. Sàcc ma, fenu ma, jaay ma drogue. Dégg nga dama la wax baax. Tegal nii, je n'ai rien à déclarer, man maa ko wax. Serigne Touba laa tal ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Dégg nga wax ju baax. Waaw, maa ngi sama kër toog. Yaa ngi may dégg.
D'accord.
Dans un bâtiment boo xam ne équivalence am ëpp na 2 millions 550, 2 millions 200, nu ñu koy waxee te 250 millions.
Mais loolu lépp nag soo ko tabaxee te sa waa kër amuñu jàmm ci kër googu tamit, moog zéro mooy am de.
Dama ne Ndoye Bane. Ndoye Bane.
Waaw.
Gis nga sama jabar ji ngay wax. Ki jur ndeyam ak ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, yoonu kenn nekku ci. Su ñëwee wax foofu seen wax yoom la engagé, man engagé wu ma. Xoolal, xam nga li ma lay xamal.
Waaw.
Di yaa ngi dégg xasaay bi.
Waaw.
Maa ngi yónnee léegi samay ganaar lu mat ñeent tëral fii.
Waaw.
Xam nga li ma la wax bu baax.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Sol sama jesneer yu rafet di la romb.
Waaw.
Dégg nga.
Waaw.
Oto lépp nga ne la gaare.
Waaw.
Xam nga li ma la wax bu baax.
Waaw.
Voilà, loolu laa lay xamal rek.
Xasaay yi, jesneer yi, lekk bu baax, tëdd fu baax, nekk ak sama jàmm. Xam nga doon wax baax.
Waaw, mais yaa mais sa njaboot amuñu jàmm.
Yoonu kenn nekku ci. Ndooy, dama la ne ñun nit lañ. Gis nga moom mii tëdd.
Waaw. Waaw.
Dégg nga dama la wax baax.
Waaw.
Nu bokk lépp, kon boog nu nooy Sénégal ñun. Xale bi nag xale la.
Waaw.
Amul xel.
Waaw.
Man maa ko jàngal ba mu, maa ko fayal ba mu am bagam. Yaa ngi may dégg?
Ah,
Ba jàngi, ba jàngale ji.
Mais nee na ndi jaay jaay yeggale fay ma de.
Non, yooyu sax dootuma ci dugg. Dama la ne kii sama rakk la, sama jabar la, yow la kenn nekku ci. Nee naa la man xasaay di laa amal affaire, lekk gu neex, solo rafet nag, am dignité ci sama bopp. Un point un trait.
Mais
keneen ku ma mënal dara nag, ñëwal sama kër ni ma nii wala na.
D'accord, mais loolu lépp lu baax la, li ngay def noonu lu baax la, mais sa njaboot am jàmm mu ak yow.
Waaye dama la ne yow, man en tout cas dóoruma ci kenn, xasuma ci kenn. Xam nga la ma wax, la ca biir nag mënoo koo xam, dama lu ko dul wax.
Kon sëb la la ko bënd nga ca biir.
Voilà, dama ko dul wax kenn. Man la concerné, Yàlla xam na, yoon damay xam na. En tout cas daal, man mbedd mu ma neex jaar, mais boo waa koñ bi wax, kooku je n'ai rien à foutre.
Photo bi ñu dessiné sa buntu kër kan la? Non, non, sa photo bi nga dessiné ci buntu kër gi moo ma jaaxal.
Waaw, mais photo bi, aw ma droit dessiné ci sama miir photo bu ma neex. Ah, ma de Sénégal gi nag.
Non, non, Damay laaj rek.
aw ma droit ñi ma.
Non, waxuma ñee de, yow laa wax sa photo.
Bien sûr, sama photo kay su ma neexee fu ma neex taf ko fa.
Yaa ngi dégg Aliou Ba, lii duñ ci teg benn baat, dañ koy écho ba suba nu yeggali ko, ndax fi góor gi daanelee am na solo lool, bu subaa dañ koy yeggali. Ayca.
Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères mi leen indil gamme vite fait mi mën si yoo weñ ak mbóot ñoo leen doon may seen émission Xalaas.
Allô, président de la République, président du Gouvernement, Colobane ak Sandaga, rue Zazor, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République, yaa ngi ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Wis ma de pale ba xaw naa yàgg tuuti. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi. Ñu xaarandi ba xam kii woote bëgg jot président de la République, ko kan la war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Kooku?
Na nga def, doom?
Kooku?
Man la Ajo Mendy.
Yow la?
Ajo Mendy.
Ajo?
Ajo Mendy, dëkk fii ci Medina. Man la yaayu Jean ak Marie ak Elisa.
Yow la yaayi?
Jean ak Elisa ak Marie.
Ah.
Man ma dëkk, man la Ajo Mendy, ma dëkk fii ci Medina. Man njaago la de, bu saaka la.
Ah, waaw, léegi lu waral sa woote?
Wula. Ba ñaagatu.
Lu waral sa woote?
Dama soxla woon ma wax ak président.
Ah.
Président la bëggoon waxal.
Président?
Waaw.
Ah.
Moom la ma soxla woon su fekkee mu ne nekk.
Ah.
Dogguma ko.
Dafa jàpp, dafa jàpp.
Lu mu jàpp moom?
Waaw.
Lu mu jàpp?
Maanaam dafa occupé.
Xanaa dafa yenu bagage yi.
Dafa?
Dafa yenu bagage wala lu mu def?
Loolu mooy lan?
Dama laaj ndax dafa yenu ay bagage wala lu mu def moom.
Way yow.
Président lu mu jàpp?
Dafa jàpp.
Ana Marème Faye?
Marème Faye dafa jàpp.
Ay, xanaa ñoom ñëpp dañuy jàpp rek.
Waaw, ma ni yow lan moo waral sa woote?
Waaw, di mu bëggoon boo ko jotee.
Waaw.
Yow nga wax ko ñun man ci taamu karité bi, man ma jaay cere. Bu ma jaay cere, te kenn ku ne xamante ni cere bu doogatul ndax coronavirus bi.
Waaw.
Léegi mu bëggoon moom mu jàpp ci bu baax a baax, même bu ma mayee benn saako dugub bu saako bu baax na.
Maanaam yow da nga daan jaay cere?
Dama doon a jaay cere kay fii ci angle bi.
Ah, léegi cere ji dafa doxatul.
Cere bi doxatul de. Ndax corona ñëw kenn génn tudd, kenn ñëwatul ñëw jënd fii cere.
Ah.
Maanaam bëggoon mu jàppale ma.
Ah.
Waaw, waaw, loolu bëggoon de. Su fekkee mu ne nekk kay.
Yow loo bëgg léegi mu jàppale la ko?
Su ma jógee saaku dugub.
Waaw.
Ak saaku mboq. Ak saaku kii xorom pole. Ak yi lépp lu war a dem ci cere rek, bu ma ko jógee dina baax ci man, ndax mu mën a dox. Waaw, waaw, loolu lay ñaan ci moomu de.
Ah, ok. Léegi
man na ma boole ak Marème sax bu ko neexee.
Léegi, léegi.
Waaw, maa ngi dégg.
Bu président ñëwee, danaa ko wax. Ne ko tur bi nan la nga ni?
Aya Mendy.
Adja Mendy.
Aya, Aya, Aya Mendy. Aya, Aya.
Waaw.
Aya, man la yaayu Jean.
Waaw, léegi man bu ñëwee dinaa ko wax ne ko Aya Mendy nee na.
Waaw.
Day daa bëgg nga dimbalee ko saakub dugub ak lan?
Saaku dugub ak saaku mboq.
Saaku dugub ak saaku mboq.
Ak saaku koromu.
Ah.
Loolu yëpp bu ko amee dina ma arrangé dooro bu ci tam xarit bi nag musulman yi mën a jënd cere.
Waaw.
Nag ma ko wax loolu de.
Waaw, jeex na. Yow cere rek ngay jaay.
Man cere rek laa jaay de.
Ah.
Yow mos na lekk cere mbaam?
Cere lan?
Cere mbaam mos na ko lekk.
Cere mbaam?
Eh.
De man cere xarak bu nag laa mos a lekk ak bëy.
Ah, yow ku faatu woon naa, yow musulman la, yow du lekk boobu.
Waaw.
Bu ñëwee dina ma nekk loolu de.
Waaw, moom bu soobee Yàlla wuy ma.
Eh.
Moom bu soobee.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
19 du ministère de la